Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yi am dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Gis ngeen rek ñu ñëw ci challenge yi nga xam ne nii gaa yaa ngi koy def. Yaakaar naa ne gis ngeen ci ñi nga xam ne ay influenceur lañ, ku ci mel ne Fallou. Waaw, Fallou moom xam nañ ko ci lii. Nga xam ne maanaam yii yëpp rek, c'est parce que mooy jamono bi fi mu toll rek, nga xam ne discours yi léegi kenn ku ci nekk lan lay topp. Voilà, ñii di ci def ay challenge. Voilà, ki nu ëpp nag ki ñuy def challenge mooy Ousmane Sonko, ndax moom saa su waxee ñaare da ngay gis influenceurs yeeg ñu ci bare rek di def ay challenge ak yooyu noonu. Voilà, jamono ko jamono moo fa toll, wala maanaam ndaw ñi ñoo ubbeeku yeewu ba maanaam, wala maanaam lan la lu waral lool. Loolu moom question la boo xam ne dañ koy laaj. Voilà, ku ci mel tamit Baara mi nekk fële, waaw, xam nañ ko moom it ci yu mel nii. Moom it da nga koy gis, xam nga, yu mel ni mu ci def challenge di ci wax daal. Voilà, ñu nekk ñoo xam ne nii loolu yëpp c'est parce que lan la mooy réew mi fi mu toll ak fi mu toll woon démb, ñi fi nekk tey ak ñi fi nekkoon démb. Voilà, léegi ki ci gën a ràññee ci wàllu communication, moom heure buy wax gars yi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Bu waxee ba noppi nag, lépp lu mu wax rek dinañ ko defal marque wala ñu defal ko challenge. Loolu nag lan moo ko waral? Loolu nag question la boo xam ne ni dañ koy posé ñëpp rek, kenn ku ci nekk rek. Voilà, sa xalaat ñu ngi lay xaar ci commentaire bi. Voilà, lii nag wax dëgg Yàlla, àdduna saa su nekk dafay dox. Voilà, jamono bu nekk dafay dox. Jamono nekk nit ñi dañuy ànd ak jamono di dox, wala jamono mooy dox, wala lan la. Voilà, ba tax na maanaam chaque jamono rek am ñu génn ñoo xam ne ni dañuy ràññeeku lool bu baax a baax a baax, ñoo xam ne seen i image ak seen i wax ak yëpp day ràññeeku. Voilà, loolu nag c'est parce que ñi nga xam ne ni dañuy xelu ak ñi nga xam dañuy xalaat ak ñi nga xam dañuy gëstu, nga xam daanaka dañuy wax loo xam ne agsiwul. Loolu tamit am na ci réew mi ñoo xam nu mel noonu, ñu mel noonu am nañ ci réew mi, mais bari na ci ñoo xam ne ni duñ fa dem, duñ leen di dékki micro, duñ fa dem, duñ leen di seeti. Ndax am na ay mag ñoo xam ne lii ñu doon wax lii yëpp waxoon nañ ko. Mag ñoo xam ne ni boo fa daan dem dañ lay wax loo xam ne ni agseegun sax ci jamono boobu noonu. Buñ ci yegsee nag yow ba nga fekke ko ba seede ko, da ngay naan ah, mag mi nekkati fii la doon waxee. Voilà, parce que ñoom Yàlla da leen xamal loo xam ne jaam ñi ñu bari duñ ko xam. Am na ay secret yu bari yoo xam ne mi ngi ci biir jaam ñi, moo xam ne secret yoo xam ne tey jii kenn ku ci nekk la la ci Yàlla jox. Waaw, dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen cee wan loo xam ne ni du nëbbu benn yoon. Dañ koy dañuy ni ñuy xoolee seen teng loxo yi mu leer ne lii teng loxo, noonu la ñuy gis sa secret yooyu noonu. Voilà, mais suñ borom nag xam nga dafa yaatu moom. Waaw, lépp moom daanaka mën naa da ko denc ci biir jaami Yàlla yi. Voilà, kon àdduna bu agsi fii, benn leader boo xam ne di Ousmane Sonko, ñi ngi xaar mu def ay discours. Bu defee discours ba pare, yaa ngi gis ñenn ñi xam ne dagg vidéo yi, ñenn ñi jël ay affiche, ñenn ñi di ko xam nga def ay challenge. Xam nga gis ñoo xam ne sax dañuy ndékki teg li nga xam ne moom la tudd muy bañ a dugg beje ci aju. Voilà, yooyu yëpp c'est parce que rek mooy voilà, réew mi moom ku nekk xam ne ni wax dëgg Yàlla jàmm képp moo leen jik. Ndax gis nga ko yu mel ni bu amee da ngay gis daal maanaam da ngay gis kenn ku ci nekk daal fierté bi ñu ci am ak mën a doon nag. Voilà, ci ñi ñuy def challenge nag bari na, mais Ousmane Sonko ci gën a ràññee ko. Voilà, surtout nag influenceurs yi nga xam dañoo jëm ci wàllu comédie, dañuy yàkkamte yu mel ni am ba ñu def ci seen i continuer wane ci seen talent ya ci aju yooyu noonu. Voilà, loolu yëpp dafay am. Kon daal yaakaar naa ne daal wax dëgg fa Yàlla, Sénégal a ngoog dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi, di xàccandoo di dóorandoo. Daanaka mën naa ne daal réew mi fi mu toll nii wax dëgg Yàlla dañ ko war a jël rek teg ci sunu kanam, ñu liggéey dem sunu yoon, parce que àdduna bi foofu la toll. Voilà, loolu buñ ko xamee loolu la, buñ ko xamutut loolu la. Voilà, wax dëgg Yàlla kon daal Ousmane Sonko ngoog ak gars yi nga xam ne ay influenceurs la ak challenge bi nga xam ne ñu ngi koy def.